Moom mooy Sénégal.
Jërëjëf Dramé.
Ñun aussi mooy suñu njaboot.
Ñii di wax ndeysaan waa
Li mu wax yéen a ko dégg, xam naa jafe na Bougane di tontu.
Ñoom ñooy ñaan noonu.
Suma diggante moom
Abdoulaye Mbaye Peex nee na.
Suma diggante ak moomi Dani Gueye ki nga xamante ne moo fi bàyyi.
Ki doon wax léegi di doomu Sëñ Njaay Jaabi.
Suma diggante ak
Ñu ngi koy gërëm bu baax.
Parce que lu ma wër ñoom ñoo ko sàkk, parce que ñoom ay nit yu ma fonk lañ.
Rafet na. Gis nga xale yi di jàng.
Moom dafa particulier woon ci man, ndax moom mi a su cacher ses relations, a su cacher son amour envers peut-être ñu bari ba kenn xamalu ko dara. Benn nit bu doy waar moo dem ci Sénégal, nit boo xamante ne mën naa ñaanal ñëpp, mënoon na ñaanal parce que jigéen bu sell la. Donc ñun depuis hier on a été très affecté, moo tax gisuleen ñu dem ba léegi, parce que fii mënuñu fi woon ñëw moom, parce que ni ñu koy yëgee la, yëg-yëg la, yëg-yëg la. Ñoo ngi jaale Bougane suñu doom, di jaale Wally Seck suñu doom, di jaale Fatou Kiné Diouf Diaga, di jigéen ju sell, di jigéen ju baax. Mën naa jur tey ki ñuy wax ci Sénégal, ki ñuy wax tey ci Sénégal ni moo dëdd, Kiné Diouf Diaga mën na ko jur. Kon yàlla na Yàlla defal ko àjjana firdawsi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Honorable, démb dégg nañu jooy yu metti nga xamante ne amal nga ko ci biir Zik FM. Lan moo waral loolu?
Ci biir Mais c'est normal, loolu xëy na peut-être sax jooy nit ñi dégguñu ko, mais li ma wax léegi la.
Zik FM dégg nañ jooy yu
Xam nga nit boo xam ni bu amee yëg-yëg ci yow moo lay woowoo di la ko waxal boppam. Moom it sori na ci man, ñun xam nañ, man xam naa li ma wax. Moom it sama xarit la, sama doom la, daf ma bëgg te nit ñi musuñu ko xam. Nit boo xamante ne daf laa maman, su ma feebaree, su ma xoolee sa vidéo reetaan, sama xol sedd, kooku sori na ci man. Mais Yàlla mooy dogale noonu, ñaan bañ a am émotion moo tax dem ba léegi ñëwuñu fii taxaw, parce que tamit émotion yooyu moment yu dur la, nga vivre ko seul mu jàll moo gën nga ñëw taxaw. Mais wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal Yàlla na coonoom yem ci àdduna.
Lan ngay xelal sa doomu Wally Ballago Seck? Ñëpp xam nañu dafay préparé album, situation fi mu toll nii, lan nga koy xelal?
Waaw, xam nga naqar dab na ko ci yoon bi, li ci des naqar dab na ko ci yoon, mais li ci des Yàlla na ci def ndam. Yàlla na ci def ndam. Barke Seydou Diop, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf jëwriñ Alaaji Mbàkke yi, jëwriñ Bougane nee na sant na la, ndax laataa ngay ñëw Alaaji Ablaye daf ne ma su ñëwee, dama ko ne Alaaji Mbàkke yu mi ngi ci yoon, mu ne ma su ñëwee nag ma ko santal. Danoo ànd maa ngi moom, mu ne ma su ma sañoon lu ma dugg moom dina ko yëg, dina ma ci jox ndigal, ndax mooy sama kilifa ci Ndakaar. Booba mu ngi dawal, mu jël loxoom téye ne ma Amidou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma man murit laa. Ma ne ko ah, mu ne ma Alaaji Mbàkke yu mooy sama kilifa. Loolu wax na ko moom. Bërki démb bi nga demee Madinatu Munawwara, daf maa wax ne ma su ñëwee li ma bëgg mooy dem siyaare ji ko mu ñaanal ma. Dénk ko sama bopp, waxaat ko samay kàddu, ndax loolu laa doon ci man. Waaye cofeel goo ko ëmbal aku kilifteef moom ëmbal na la ku ko raw. Moom mii moo ma wax ne ma attention, ma ne ko ah, mu ne ma yor na cër, ne ma am na loolu kenn sañu ko wax, waaye yor na cërul ndimbal. Ne ma Amidou moom mii Alaaji Mbàkke, ma ne ko ah, mu ne ma man taalibe Sëñ Tuubaa laay wëlëranteeg nit. Ne ma te Bougane taalibe Sëñ Tuubaa la sama wëlëre. Ñëw gii nga ñëw fii, Baye Samba Diaw mi képp bu ñëwoon mbaa bàyyi dugg maa ngaa wéetoon, ndax fa sëñ bay ne man doo nga ko mën a dugg. Nee na loolu rek la doon yëgale. Jërëjëf.
Jërëjëf ay Mbàkke yu waaye sëñ am kontaan. Ak ñoom nag dañoo ñëw seen directeur la ñu àndal, nañu jege si Bougane. Waa UCG, waa UCG Bougane seen directeur ñëw na, yemu ci waaye yem mooy Mass Thiam yabal waa UCG yëpp ni leen lu fa tilim na ngeen ko taxawu, na ngeen ko fa jëlee.
Yaay booy, ñoo ngi lay ziar yaay booy.
Aywa Oustaz Mbacke yu.
Peex nee na dafa jooy ba mujj dafa dagg li mu doon wax. Alaaji Malick ñoon bismillah. Alxaaji Mbàkke yu Oustaz Mbàkke Sylla Almaxtaar moom itam yegg si na, waaye Maodo ngi nii toog di sunu kilifa ñun ñëpp.
Moo ko wax, moom moo ko wax.
Mais kii man Kii li ñuy defal.
Ay waxam laa wax de.
Dañoo bëgg ñu toog rek.
Dañ koy yëg.
Ñu jox Seydi Hadji Malick Maodo.
Ba lii nga ci wax.
Mu sànnanteeg baat Bougane kàddu.
Yaa baax waay.
Léegi nag décoration bi ma ciy def man yow yaa.
Doomu may ma wuyu léegi rek xam nga xaar ma taxawaay bi day metti moom, maa ngi ñëw léegi léegi.
Adja xam bay ma jaagal nag mooy daane si Bougane.
Waaye ñu ngi leen di ñaan ñi jaale ba noppi nag.
Jërëjëf maam, jërëjëf.
Bougane mënut a boole di joxe loxo ak di déglu.
Taxawaay bi rafet na trop, jërëjëf maam.
Cheikh Tidiane Samb bu Mbuur kenn la ci Bougane, kenn la ci mumi moom itam bu ñu daanele mu sànni kàddu. Serigne Chouaïbou Cissé Mbaye.
Ñëwal topp.
Serigne Chouaïbou Cissé Mbaye mu ngi nii yegg si na.
Maam, benn kàddu rek maam, benn kàddu njaal rek ak looy dénk sénégalais yi ginnaaw ba sa doom
Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu.
Borom sa.
Bu ko defee rek may ñaan nañu toog déglu ko. Waaye ku jaale ba pare toogal. Sama yaay soxna Maam Jaara Fam, ñoo ngi lay jaale yow itam. Gis nañ sa cofeel, sa yitte ci Bougane ak ci ñëpp. Ñuy ñaan ngeen toog, nañu may Bougane rek, nañu may Bougane. Ñu may Bougane rek.
Comme mag yi, comme nga nekk mag yi nekk mère soo leen tere ñu xuloo.
Ayca ayca.